Yor Amérique, doom ju ci màgg bëgg a def sa bàyyi moroom laax dina la lakk. Ba ngeen nekkee xale ba léegi damaa sonn ci yéen, ngeen lakkal ma. Xool ko, mu ngi takk verre yi. Eh, Thiat National, you so cute. Ah, eh, yaakaaroon naa ni ba Daba Mbay juddoo la coono di jeex ci man. Sama coono jeex na, waaye nga judd, ngeen juddoo ti teg ma coono àdduna. Lii man xaw ma kañ la sama coono di jeex ci doom. Xool ko, sob Thiat National, salo Thiat National. Yeah. Could you use blessing? I was recently injured and I'm unable to work. Waaw, actuellement nii c'est le déclin, hein, c'est le déclin. C'est le déclin. Adduna bi nag foofu la tollu léegi. Il faut savoir que ni il faut que tamit ñun tamit ñu jéem a adapté wu, l'adaptation. Adduna bi dafa am nu muy demee. Gis nga, boo demee ci benn milieu, li gën mooy nga fexe teel a adapté wu si situation politico géopolitique, géostratégique. Léegi nag àdduna bi dafa am fi mu jëm foo xam ni foog ñu teel a adapté wu, foog ñu teel a adapté wu, teel a préparé, ndax actuellement ni c'est le déclin des grandes puissances. Troisième guerre mondiale, tôt ou tard war na mën a am, te day am. Man gëm naa ko. Ma waxee nag ñu ne Sankara bëggal jàmm, mais troisième guerre mondiale reyante dafay am, parce que 1 plus 1 égale 1. Nga am doole, ma am doole, doole amatu fa, parce que boo ma dóoree ma fayu. Donc foofu doole amatu fa. Kañ la doole di am? Man kese ma nekk un numéro un, am doole. C'est ça qu'on appelle, foofu la ñuy wax ni doole am na. Non, léegi nag loolu ñun liñ ci war a jàngee les Africains mooy foog ñu teel a adapté wu te xam ni ñii fi ñu jëm, tôt ou tard dinañ tojante ay bopp. Bu ñu tojantee ay bopp nag, ñoom dinañ yàqalante. Mais léegi ñun lan moo ci war a nekk sunu outcome? Sunu outcome mooy ñu fexe, xaaral ma takk. Sunu outcome mooy ñu fexe organiser wu, préparé wu. Ñoom bu ñu rayantee ba jeex, ba tojante, yàqate seen dëkk yi, ñun foofu la ñuy commencé am doole nag, foofu la. Non, bàyyil yàq bi chat nan la, quelque chose de comme ça. Waaw, kooku la sama jabar ji, caatu yaayam. Ñeme nga sama jabar, ñeme nga nekk ñaareel, yow ñeme nga sama jabar. Est-ce que kii man maa ko fi jiitu de. Gis nga àdduna bi fépp foo mënti dem, nit ñi dañuy évoluer by bloc. Te espagnol yi dañuy favoriser seen moroomu espagnol, tubaab yi dañuy favoriser seen moroomu tubaab. Xoolal, xoolal ma li ñii maa ko fi jiitu. Mais boo xefee am the year one first, ma corné ko, mu xam ne maa ngi gis, corné naa ko, maa ngi gis li xew yëpp. Parce que boo amul fulla rek, waaw, di nga arrière de, mi ngi arrière. Gis nga, fulla mooy jaay Dakar baa ma ñam jeexal ko. Gis nga àdduna bi lépp looy def da ngay am fulla. Ma toogoon di xoole ñu dugal seen mbokk yi daal di may ci man. Bàyyil yàq bi, bàyyil yàq bi, Sadia chat, bàyyil. Fan lañ tolloon? Troisième guerre mondiale dafay am. No matter what, àdduna bi foofu la toll. Donc nag ñun nañu waajal, Afrique nañu waajal, Sénégal nañu waajal nañ géopolitique, géostratégie, ñu adapté wu ci ni monde bi di demee. Actuellement nii àdduna bi ñëpp a ngi tëj seeni frontières, ñëpp a ngi yaakaar ni toutes les malheurs du monde kan moo leen ko teg? Seen immigration. Émigré yi, dëkk bu nekk da nga war a ñàkk sa bopp. Tey la Chine, lu tax mu am doole nii? Dañoo tëju depuis au temps des Mao, dañu tëju seen dëkk, liggéey, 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 ba tey ñu am doole. Les États-Unis nag, ils commencent à comprendre que ñoom ce qui faisait leur force mooy melting pot bi fi amee.
Tey bi nga xamee ni guerre somalien bi déclenché na ak Al Shabaab, les seetaan ngeen the Black Hawk Down, ci lañ dem fële jëli ay Somaliens yu bari, indi leen ci dëkk bi. Tey boo demee ci côté Minnesota, South Dakota, North Dakota, ñoom ñoo fa ëpp. Loolu yëpp melting pot bi la. Ñoom dañu jël ci race bu nekk. Tey nga xool les scientifiques américains, ñan la? Ce sont les étrangers. Ñoom, c'est ça qui faisait leur force. Mais tey dañu dem ba xam ne ndekete loolu def seen force, in a long run du leen arrangé. C'est-à-dire, bàyyi li ngay def, in a long run loolu du leen arrangé. Xam nga lu tax? Parce que la race blanche représente 10 % de la population mondiale. Donc ñu xam ni ñoom bu ñu deful attention rek, seen la race blanche dafay mën na disparaître. Tu as compris? Te yomb na nit bu weex bi pour mu rey nit bu ñuul bi, foog mu dóor ko fetal, war mu jox ko ay feebar, war a ainsi de suite, ainsi de suite. Mais ñun, nit bu ñuul mi, pour ñu éliminer tubaab bi yomb na. Il faut rek man bu ma amee doom ak tubaab, sama doom bu juddoo lan lay doon? Nit bu ñuul. Tubaab bu jigéen bu amee doom ak man, doom bi bu juddoo lan lay nekk? Nit bu ñuul. Ñun lu ñu laal rek, ça devient nous. Tout ce qu'on touche, ça devient nous. Donc ils ont compris cela. Melting pot bi, métis bi di gën di yokku. Ba pare te ñoom dañu attaché wu ci seen culture. Loolu bokk na ci lépp ngay gis Donald Trump. Loolu la ñuy wax the white power structure. Tubaab bi dañu dem ba gis ba pare ñun Africains yi dañuy jur di jur di jur di jur. Ñun nit ñu ñuul ñi, yeneen race yi quoi, dans une manière générale, espagnol yi boo ci gis am na sept doom, huit doom. Ah, nga gis nit bu ñuul boo ci gis am na cinq doom, quatre doom. Tubaab bi benn doom lay am. Donc loolu boo xoolee in the long run du leen arrangé, parce que adduna bi, la démographie atout la, du inconvénient. Ñoom dañuy nangu démographie inconvénient la ci ñun les Africains, parce que dañ naan Africains yi dañu bari, looloo tax seen dëkk bi, looloo tax seen dundi métti métti. Tey boo demee li nga xam ne le Canada tijji nañ seen frontières yi di maye visa, parce que lu tax? Parce que seen population dañu commencé màgget. Boo gisee tey Bill Gates, ah, mi ngi dugg Sénégal, mi ngi dugg Afrique di fa joxe ay semences, lépp dafa bokk ci world population control. Il faut que tamit ñun ñu xam lan la àdduna bi di doxee actuellement nii. World population control dafa am. Léegi tubaab bi, boo gisee seen comportement yi ñu am, dañoo xam ne bientôt, boo xoolee d'ici 50 ans, dañuy nekk benn pourcentage bu ndaw bi ci àdduna, parce que boo xoolee ñoom ñoo gën a tuuti ci àdduna. Tubaab ñoom, ils représentent 10 % de la population mondiale. Population monde bi boo ko boolee, chinois, indien, africain, nit bu ñuul, beneen xeet yépp, ñoom ils représentent 10 %. Te ñoom tout le temps dañuy bëgg di rule, dañuy bëgg di diriger àdduna bi. Am Amérique wóorul, da ngay xool rek tout le temps, da ngay bàyyi xel lépp. 10 % de la population mondiale. Loolu nag moo tax ñoom they always trying to figure out, dañuy bëgg a xam lan mooy xew. Boo xoolee internet bi tey, boo xoolee Iran dem na ba jël GPS, mooy GPS nu ñu koy waxee en français, navigation yi, dindi na ko ci système am, parce que GPS kat moo ko moom? Les États-Unis. Te les États-Unis moo ngemb Israël. Israël mi ngi xeex ak Iran. Donc ça, c'est très dangereux. Loolu bokk na ci ay technique de guerre yoo xam ne bu ma la joxee GPS nga koy utiliser sa dëkk, man damay xam sa population mondiale, damay xam seen direction, maanaam MapQuest ngay utiliser. Loolu yëpp bokk na ci. Léegi nag ñun li may wax ci adaptation boobu, ñun ñoo war a xool. Bàyyi li nga def, c'est-à-dire bàyyi, c'est-à-dire bàyyi, kaay toogal bu baax. Moo tax léegi ñun boo xoolee la fois passée bi li ma bindoon ci Mabouba Diagne, nee naa ko bëgg résultat yi war a yàkkamti résultat, war a yaa mën a liggéey ba mu tax nga takk nga sacrifier toute une génération. Boo xoolee OGM yi, ñun xeexoon nañ ko bien avant bi fi Macky Sall nekkee. Tey yow nga dem indiwaat ko biir Sénégal sous une autre forme, bien vrai que ne loi bi voté woon nañ ko fa. Te boo leen gisee nii African Food System, AFS boobu, loolu la.
Kan moo ko sponsorisé? Kan moo nekk ci ginnaaw? C'est Bill Gates. Te Bill Gates, ñëpp xam nañ ni moom wax na ko, il veut réduire la population mondiale. Ñoom ñoo bokk ci World Population Control. Tey boo ñëwee Amérique fii, ñoom ñi ngi def lu ñu mën pour wàññi ñi ñu ñuul ñi. Auparavant xewul woon, boo daan am doom da ngay am doom naturellement, mais léegi césarienne, simila ak saa la ñu dagg la, xotti la. Buñ la xottee benn yoon, ñaari yoon, dootoo bëgg a amaat ñetteelu doom, c'est fini, yow su njurukaay pare nga ci. Bokk na ci tamit muy Planned Parenthood, lépp fii Amérique la doolee. Loolu c'est social engineering la. Ay nit ñoo toog di xalaat ci table nga ne nañ def nii, nañ def nii. Gis nga ñun bu ñu tëñëx tëñëxi rek, social engineering. Fépp fu nit bu ñuul nekk, area bu nit bu ñuul nekk, am na Planned Parenthood. Keroog war naa leen ko sama vidéo bi. Maanaam boo ëmbee nga gis ni ëmb nga rek, mën nga dem dindi ko te doo fay dara, wala booy fay ay miettes ngay fay. Loolu dafa bokk ci World Population Control. Ñu indi ay planification protect jox la ko ak birth control, ñu koy waxatee ay planification familiale, birth control mu ñu koy waxee, mode de contraception yi pour nga bañ a ëmb, yombalal la ko ak pilule du lendemain. Loolu yëpp bokk na ci ay World Population Control. You want some drink? Loolu yëpp bokk na ci. Trois césariennes, c'est fini. Pourtant je suis jeune, mi ngi noonu. Trois césariennes bu ñu la ko defee, fan ngay bëgg a ametee doom? Trois césariennes bu ñu la ko defee, fan ngay bëgg? Loolu yëpp bokk na ci World Population Control, maanaam pour wàññi population àdduna bi, nit ñi bañ a jëlati, bañ a jurati ay doom. Li may wax nii nag, ñoom defuñu ko pour instant bi. Maanaam agenda boo koy am, da nga koy am in the long term. Nga ne like d'ici 50 ans bëgg nañu pourcentage bi yokk wala pourcentage bi am. Adduna bi noonu lay doxee. Tey suñu jigéen ñëpp ñu ngi leen di xotti, di leen xotti, te auparavant amul woon. Suñu maam yi daawuñu xotti, mais léegi boo xoolee léegi kenn juratul, nit ñu ñuul ñu juratuñu. Léegi nag booy wax ak koo xam ni génnul, bopp bi ci benn cancre la nekk, étudié wul, jàngul, amul xam-xam, li may wax ni du ko mën a comprendre. Danaan parce que loolu c'est, danaan Sankara Mbaye c'est un futuriste, parce que neexu la. Li may wax nii nag neexu la gëm. Boo amul benn degré d'intelligence bi, doo ko nangoo dégg. You know? Ah, question d'intelligence la, question ngay mën a gis, ngay mën a xool. Man damay romb di xam di xool, mais loolu tamit du n'importe qui la ko Yàlla may. Tey Sénégal tey ñu ngi xotti nit ñi, te loolu amul woon auparavant. Mais dañu nekk ci benn World Population Control. Tey jël nañu OGM yi, maanaam ay engrais yoo xam ne baaxul, di ko indi biir Sénégal, di ko jox population, di ko jox baykat yi ñu koy bayee. Bientôt léegi d'ici 2 ans, 3 ans, di nga gis Sénégal ñambi bi dina rafet, pomme de terre bi rafet, pomme yi rafet, dëkk bi am fruit, dëkk bi verte. Mais faites très attention, c'est la dépendance. Bàyyi li ngay def, c'est la dépendance. Bul deeloo sama batterie bi yow, bàyyil sariya, bàyyil am. C'est la dépendance. Gis nga ni ñu FMI xojee ba tey mënuñoo def dara sans ñoom, noonu lañ ñu ndara xojee ci bii paa ci mbiru lekk la, te mooy gën a dangereux. Xam nga lu tax engrais yi ñuy jox nii? Gis ngeen waa Casamance, jigéen ñi ñu ngi génn parce que dañ leen joxoon engrais bi ñu bay ci benn yoon, ñaari yoon, beneen ñetteelu année bi mënatuñoo bay parce que engrais bi boobu la suuf si tàmm. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma lay wax? Ça c'est la dépendance. Nit ki pour nga contrôler ko, foog nga contrôler xelam, contrôler action am, contrôler li muy lekk. Te bii nag moo gën a dangereux parce que bii dañoo dara contrôler suñu système sanitaire. Ñun xam nga suñu système sanitaire baaxul, ñëpp a feebar. Déjà Sénégal yaa ngi gis xale bu ndaw am diabète, xale bu ndaw amee insuffisance rénale, xale bu ndaw, ils ont tous les maladies du monde, xale bu ndaw dara doxatul. Lan moo waral loolu? Loolu yëpp bokk na ci World Population Control. Indil nañ ñu sida, deewuñu. Ñu indil ñu Ebola, deewuñu. Guerre yi léegi tijji nañu suñu bët, male ngi jàkkaarloog ñoom di xeex. Léegi ñu ne lan lañ leen jox lu ñu lekk, nañ leen jox ay engrais. Moo tax il faut faire des études. Keroog maa ngi ko posté Facebook, nit ñi di wax naan waaw Sankara Mbaye lii xamoo ci dara. May leen la façon bii ngeen di xalaatee, loolu mooy problème bi. Ce n'est pas nit ki koy wax, mais xool leen li may wax moo ëpp importance. Te boo gisee ni Sankara Mbaye géwal bi yee bata mbandkat bi, fecckat bi mooy wax, da nga naan ah li muy wax c'est pas important. Mais du nit kiy wax, mais li muy wax la. Tey bañ demee ba ci biir, gis ngeen gars yi commencé jóg. Te lii bi ma koy wax, ba ma demee di xool ñan ñoo ko sponsorisé, ma gis ci Bill Gates, laa ne ëpp Bill Gates, ñëpp xam nañu c'est un nationaliste, un raciste, un mondialiste. Donc il faut faire très attention. Tey avenir jox na ma dëgg. Xel xalaat, xalaat lay jëriñ. C'est-à-dire you hot ma taal clim bi. Ok, give me the key, give me the. D'accord ma ci woon food, African food system bi. Mais loolu gis nga, am na wax yoo xam ne boo koy wax, nit ñi duñu mën a comprendre. Bi ma génnee ne leen African food system bi, man je ne suis pas d'accord, parce que ñun loolu la ñu doon xeex ak Macky Sall. Yéen gis ngeen fi vidéo boo xam ne président Sonko dafa génn di wax ci OGM bi ne baaxul. Jamono jooju ña ngay voté loi. Sama beneen téléphone bu fi nekkoon sax ma tegal leen ko. Sama beneen téléphone baa ngi kër ga. Tey loolu la ñuy utiliser pour la population sénégalaise, parce que loolu bëgg nañu yaaw waaw góor, bëgg nañu ndam. Tey bientôt Sénégal dinañ am lu ñu lekk, ah, dinañ am lu ñu naan, mais nit ñi dañuy gën di feebar, kenn wératul. Te loolu nag, les Sénégalais yéen a mën a porter combat boobu. Ñun wax rek la ñu mën, bu ñu gisee dara alerter. Mais bi ma koy wax yàgg na. Barki démb bi ñu koy def Sénégal, African Food System bi, African Food System ba gars yi daw ñëw biir Sénégal, ma ne leen il faut faire très attention. Yéen a ngi dugal seen bopp ci guuta goo xam ne parce que da ngeen a bëgg ndam wala da ngeen a bëgg résultat. Yéen a ngi dugal ci Sénégalais yi guuta goo xam ni après ce sont les the next generation, ils vont payer les pots cassés, parce que yéen a ngi jël engrais yoo xam ne ñu ngi leen koy joxe. Yéen Sénégal mën nañoo am engrais, phosphate baa nga fa. Ñu ngi jël engrais bi jógee bitim réew. Ça c'est la dépendance. Buñ la ko joxee nga utiliser ko benn yoon, ñaari yoon, troisième fois bi boo amatul engrais boobu dootoo mën a bay. FMI noonu la def ba xoj ñu, la Banque mondiale noonu la def ba xoj ñu, la France noonu la ñu def ba xojoon ñu ci la sécurité, ne bu nekkul Sénégal dootuñu am sécurité, le terrorisme mën nañoo rey. Li may wax nii nag, am na ñoo xam duñ ko mën a comprendre. You know, non, président Diomaye moom li mu def noonu la, li mu wax noonu la, on est de tout cœur, parce que àdduna bi tànk moom da nga koy tàllal war nga bank ko. Man d'accord naa ci, mais man bala may jéem a wax ci politico extérieur bi, nañu wax politique gu Sénégal, li nga xam ne ñoroon na Sénégal yi. Loolu nag du kenn ku dul parce que kaay ma wax la leen naa gaa ñi ay nit lañu, ay xel lañu yor. Daa mel ni tey ngeen jëloon Sankara Mbaye rek def ko ministre. Ëpp ma fi njàng, gënu ma fi xam kenn. Ay nit lañu, nañu jël, nañu bàyyi di jël sunu ministre yi wala sunu président yi bëgg leen def yàlla. Ñoom xamuñu ñun lu ñu xamul, jànguñu ko. Tey président Diomaye, c'est que nag da ngay wax sa xalaat, gars yi daggati ko de. Damaa wax du ko de daggati ko ne Sankara waxati na lii te waxuma loolu. Dama ne la président Diomaye jàngul fenn président. Ni mu mënee wax xalaatam, ñun mën nañu waxee noonu suñu xalaat. Ni mu mën a gisee moo tax dafa am ay conseillers. Pay tey ñun niñ doon jëlee, niñ doon xeexee ci projet bi, di défendre gars yi, di wax sunu xalaat, di trouver ay stratégie yeneen ak yeneen ak yeneen, ñoom ñu ñuy déglu, di ñu topp, ñuy joxe information. Noonu la, ay nit lañu, gars yi ay nit lañu. Nit dafay juum. Gis nga cette complexe d'infériorité wala de supériorité, Amérique ñun amuñu ko. Ñun doomu aadama ak noo mënti toll, sa costume lu mu rëy rëy, sa cravate lu mu gudd gudd, sa kurus lu mu gudd gudd, nit lañ lay jàppee. Xel nga yor, ñu yor xel. Da ngay wax sa xalaat, ñu wax suñu xalaat. Amul ni tu es un intellectuel, da ngaa yaa ngi jàngee dans l'univers qui au troisième ciel. Non, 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 non. Fii xoole gars yi nit rek lañ, dañuy juum. Ma Bouba Diagne mën na juum ci lii, c'est pas méchant, ñu rectifier ko parce que jàngeewu ko fenn, jàngeewu ko fenn. Ñun on est de tout cœur avec le président Ousmane Sonko, avec le président son excellence Bassirou Diomaye Faye. Ñun ñëpp ñoo ànd, mais nag àndu nawle la. Am na loo xam ne dañ ko doon xeex ci Macky Sall muy OGM yi, te bu ñu d'accord ci loolu dañ naan d'accord ñu. You know, ñun on est de tout cœur, on est ensemble, c'est la famille, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li ñu bëgg rek mooy Sénégal dox, mais lii ñu bëgg def nii c'est pas intéressant. Te xam nañ ni bientôt actuellement nii fi àdduna bi jëm, te bii moo gën a dangereux, ndax xam nga lu tax? Bii mbiru lekk la, ça c'est l'hygiène, ça c'est la vie, ça c'est l'être humain. Buñ la joxee engrais nga koy bayee, da ngay dem benn instant engrais bi boo ko amatul dootoo mën a bay. Di la jox ndox nga koy naan. Tey boo leen demee Technopole Pikine, Bill Gates am na fa de Poop Water, Maanaam ndoxu foos la ñuy jël di ko def ndox, di ko jox Sénégalais yi ñu koy naan. Lan moo nekk ci ginnaaw loolu? De popoide. Waaw, ku ko weddi, demal, demal, demal Technopole. Boo ñëwee ba ci buntu Pikine, nga def nii, mel ni kuy dugg biir Pikine, mel ni ku jëm Géejawaay, sa gauche, ah, am na benn tali bu dugg foofu, foofu la usine bi nekk. Sénégal amuñu problème mu naan bay jël ndoxu foos di ko naan, te ndox maa ngi nii, mbënd maa ngi nii, booy taataan taw bi di am ndox, booy gas di am teen. Nañ waxante dëgg. Lan moo nekk ci behind loolu? C'est que gars yi dañoo nekk Amérique fii, am seeni agenda, am seeni représentant biir Sénégal. Ni ngeen déggee ay corps de la paix, yooyu yëpp, ils étaient des renseignements généraux, USAID, ñoom ñëpp ay représentants lañ. Mais nit ki doo ñëw di xeex ak moom, ñëw di sol tenue militaire di ñëw këram. Dañuy yabal seeni pion, yabal seeni espion, ñuy déglu seen phone call. Li may wax ni ay stratégie la yoo xam ni ci beneen forme la ñëw. Da ngay gis benn Américain bu nekk biir Sénégal di làkk wolof, di làkk joola, di làkk pël, di làkk séeréer. Ngeen yaakaar ni ñooñu dañ leen bëgg, dañoo baax, dañoo bëgg sa culture. Dara intéressé wu leen. Après ñooñu ñooy ñëw fii nekk ay agent secret di déglu suñuy phone call, gën la dégg wolof. Ñooñu tey ñooy ñëw dugg ci biir restaurant sénégalais yi, toog di lekk, ngeen di làkk wolof di wax, ñu topp leen, topp ci kenn. Yow mosoo yaakaar ni kii dégg na wolof te dégg na lépp, fekk ñëw na Sénégal ba dem Jolof ba jàng wolof bu dëgër bi. Gis nga ni ñu nekkee noonu, ñooñu après dootoo leen gisati ba ñu ñibbisi. Ñooñu ñooy nekk ay agent immigration. Non. Ah. You wanna wear your seat belt? Oto bi tàkkul, kan nga bëgg a sol sa seat belt? Sama caat bi. Eh, caat. Eh, caat, wear your seat belt. You know, léegi nag loolu amatul. Léegi loolu ci beneen forme lañ koy defee, maanaam nañ leen jox nu ñu lekk. Tubaab bi, saa yoo changé stratégie rek, mu changé tactique. Ah, saa yoo changé, saa yoo commencé xam seeni stratégie, ñu changé tactique. Bee paase ay corps de la paix lañ la daan indil, wala ñu lay indil ay vaccin. You know, corps de la paix, paix fan la Sénégal dafa am, dafa ñoom nekk ci ay ba ñu indil corps de la paix. Loolu yëpp ay stratégie la. Moo tax tey OGM yi la ñuy jox, te après du ñu julal jàmm. Non, adduna bi dafa am nu ñuy doxee nag, sama gars yi. Adduna bi dafa am nu ñuy doxee léegi de. Gars yi, boo gisee booy ni ñu leen di jàppee nii comme c'est pas possible, ay renseignements généraux la. Te renseignements généraux yi foofu lañ jógee Sénégal. Ñun suñu biir am na ay renseignements généraux, ay Sénégalais yoo xam ne ñi ngi fréquenté Sénégalais yi. You know, ñi ay FBI la ñuy liggéey, ñi ñi ngi liggéey ci yenn kii, mais ñi ngi ci biir Sénégalais yi, Sénégalais yi xamuñu leen. Ñooñu après ñooy jaay seen moroomu immigré yi dans une manière générale, pas sénégalais. You know, mais am na ci ñoo xam ni dañuy ñëw ba biir Sénégal, nekk fa ak ñun, nekk fa ñu naan ñii dañuy ñëw pour aider, dem ci àll bi, tabax ay école, tabax ay kër. Ñoom ñëpp ay renseignements généraux. Ndax fii Amérique yi nga nekk nii, ñu bëggoon dimbali nañ dimbali fii. Am na ñu fi sonn, am na ñu fi xiif, am na ñu fi mar. Mais lu tax defuñu ko? Parce que if you wanna rule the world, you got to represent something. Boo bëggee téye àdduna bi, foog nga xam liy xew fu nekk dans toutes les quatre coins du monde. Loolu la. Non, lan la? Loolu rek la. Ah, so moo tax instant yi dañu war a jëm a fexe ni def nu ñu adapté woo ci àdduna bi. Àdduna bi dafay changé. Non, àdduna bi mi ngi changé. Ah, foofu la àdduna bi toll. Mais lii nag ngeen gis nii, ce n'est uniquement le déclin, mais nekkul loo xam ni par exemple ñun mën nañ ko fekkee suñu doom yi. Agenda la, agenda boo xam ne d'ici 50 ans mën na fay. D'ici 50 ans mën nañ jékki-jékki rek la Russie wala l'Iran te àdduna bi, ñëpp dem di immigrer Iran, comme ni les États-Unis nekkoon les premières puissances. Moom àdduna bi foofu la jëm. C'est le déclin. Ba pare, li ci gën a intéressant, nee naa leen nañu jàppale président Sonko, jàppale président Diomaye. C'est la première fois ñu am pouvoir boo xam ne wóor nañu kenn du sàcc suñu xaalis. C'est la première fois mu wóor ñu ñun kenn dañ ma ñëw. Ah, ok.